Àddina bi nga nekk fi toog ne léng-léngaaral dafa ñaaw. Jaay récupérer sa doom, fexe ni mu bàyyi xale bu jigéen góor bi tout tranquillement. Fii benn mbëggeel tollul foofu noonu. Xale bu jigéen bi dem ba sës a tax mu jàpp jëkkëram di vidéo awraam pour bëgg mu may ko jàmm. Boobu dafa sës, nañ waxante dëgg. Yaay ma waroon a taxaw jug sol boobu avocat dimbali doomam. Kon tey ji li yëpp du fi yegg si, waaye nag destin moom la ak lu Yàlla jëw. Maa ngi koy ñaanal ci darajay rasulilaay, yal na ko Yàlla teggil yan bi, yal na ko Yàlla génne ci darajay rasulilaay, yal na ko Yàlla jàppale ci barke alxuraanu karim. Ku ne mettiwu rek dalaa dalul, metti na ba ci kanamu Yàlla te lépp rek yaayam part de responsabilité am na ci.
Dalaa dalul de. Dala.
Mais ni ma déggee ak lii ma liir nii léegi, magam ji ku baax la, ku am fulla la, ndax am fulla ak bëgg sarak moo tax ngay jóge dëkk ak dëkk ndax sarak. Waaye yaay ma waroon a am fulla, am fayda, xam ne doom kenn du ko saraxe. Boo dóoree sama doom benn yoon dootul ñaar, ndax kii doomaraam la, kii jaru ko jox la slip tiim, kii du ko baax, nan waxante dëgg waaw.
Non, am na ci ñoo xamante ni ay complexe lañ, maanaam dafa am ñoo xamante ne ni yenn parents yoo xamante ni ay complexe lañ. Am na fenn foo xam ne du ma fa bëgg dugg parce que day xaw a sensible tuuti, mais am na ci parents yoo xamante ne wallahi azim ay complexe lañu,
Man mère bi dama ko mere de, billaahi wallaahi taalaahi.
ay complexe lañu. Parce que lan, waa ji am na koom-koom, wala waa ji def na nii, wala waa ji def na ne. Yow doom ak ni mu neexee, nga jël sa doom saraxe wala nga jël sa doom joxe, ma ngay dund, ma ngay souffrir, nga bëgg koo dëkk ca sëy ba. Moo tax loo ci gis ñii du soode seen jëkkër yi, ñi nga gis ñi nga xamante ne dañuy jam seen jëkkër yi, parce que yow da ngay dem ba yow da ngay dem ba jusqu'au bout, doo mënati, sa xol day fees, doo bëgg a gis waa ji, parce que waa ji lim lay dund loo ci biir néegu sëy bi, nga dem ba doy sëkk sëkk sëkk, ñu la ci ñuux di la ci teg, da ngay dem ba yow ba da ngay éclater, da ngay dem ba mujj non.
Lima xam nga Lima xamal mooy 12 gi de nos jours. Man dama contre sax yow ngay am misère sëy dem di ko nettali keneen mu lay toogloo ci sëy. Yow yaay fu tëdd ak nit ki, yéen a bokk kër, yow yaa xam li ngay dund. Je suis pas d'accord nit di la fa bës naan la muñal toogal kala naan muñal toogal
Mais yow les delis, bul xam lan lañ dugal ci bopp bi, bul xam lan la ay parents am dugal ci bopp bi, bul xam lan ban philosophe lañ ko jàppee ak ndax fii tamit nañ waxante dëgg. Yow xoolal kii boppam bi lii, man ba may wax sànq ba tey kii gisuma bopp bi ah.
Affaire da ñaaw na.
Xoolal kii dara ji ni mu rogalaatee, ñu jàpp ko yenn agression yi, mais lii c'est trop, lii c'est trop.
Man moo tax ma envoyé la ko, moo tax ma envoyé la ko.
Xam nga ni kii kon bu fa toogee am na lu ko fa dëj, wala yaayam moo waroon a déet.
Doy na waar moom.
Non man daal, man vraiment, man est-ce que man dama dagg laay fi rek, man ma toog rek muñ rek te julli ñeent ñaari ràkk rek te ñaanal xale bu jigéen bi. Waaw, waaye lii rek bu ko police gisee rek, xaw ma xale bu góor bi fu mu mënta nekk muy yëg ci ay live naan ay fekk, c'est-à-dire kii wérul, kii wérul, kii yoon dina def liggéeyam, jaratul sonn, jaratul wax.
Di duul, di duul, di yëg ci panel yi di duul.
Kii bu ki yoon gisee tey vidéo bii ak dara ji di rogalaat ci bopp xale bii, dara ji Sëriñ Fallu Mbàkke, yoon dina def liggéeyam. Lii kenn bonaalew ko, lii kenn sëy. Waaye yow loo nopp nit ki, nopp nit ki, lii nañ waxante dëgg nag, nañ waxante dëgg te dee. Lii kenn nobaalente ko kenn. Borom bopp bi di dara di rogalaat tun ba toll ni allahu akbar.
Doy na waar.
Lii door nañ fi ku ne, mais lu mette nii musu fee am, musu fee am. Nañ waxante dëgg ba pare dem yóbbu ko tëj ko kaso. Lii metti na, ku ne danga koy xool ci sa bopp.
Looloo metti ñëpp, looloo metti ñëpp.
Ah,
La preuve bi ko benn moroom médecin wu woowee téléphone pose question ne ko yow fi.
yaayam dem toog ñu yaakaar ne da koo war a ñaanal. Man yaayam xam nga lu ma doon xaar ci moom, mu génn ne ko fii nga nekk yal na la fi Yàlla génne sama liggéey, yal na la fi wallu.
Man mi jëlal diamant noir.
Waaye dem naan ko boo génnee naa la jox ay coquette. Yow mère ku la mere laa, mere naa la torop. Yow mais yow mère, yow ku ñàkk xam àdduna nga. Sa doom ju góor joojoo am ful la, nañ waxante dëgg. Kii soxlawul ay coquette, ñaan la soxla, bu génnee gis ku ko gën, ku ko teral, ku ko dimbali, ku ko sagal.
Man bon mami.
Kii loolu la soxla, waaye soxlawul à tête haute. Ndax fii nit génne na taatam di dox ci biir nit ñi. Nit fii nit ñi taratunu nit ñi. Nit ñi dañ lay ŋàññi benn fan, juróomi fan, ñaari fan, beneen fan bi ñu fàtte la. Kon yow boo demee ba jàkkaarloog sa doom, war ngaa xool sa doom nga ñaanal ko ci Yàlla, ñaanal jullil ko ci yonent bi, Yàlla teggil ko natt bi. Nga xool noo xoolee xale bu góor bi, woo ko ba mu ñëw, naxtaan ko, wax ju fay. Waaye pas ay naan ko génnal ko ketak naa la jëndal lii. Yow mère, mere nañ la torop en tant que ndey ak jur ni mu neexee ak doom ni mu neexee. Waaw, yow man maa ngi dagg laay fi, xam naa ba suba jàmm man.
Bon, c'est bon, bon moo gën.
Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla lii moom man yow facilement man daal, man vraiment man lii man xamatuma sax man lu may nduru man.
Wallaay xol yëpp a jeex, xol yëpp a
Xale bu jigéen bu góor bi bon na, waaye tamit
Non, c'est bon, c'est bon,
Ñu sa
yaayam man mere naa
c'est bon, c'est bon.
doom la ba mu nekk pare tëj ko naan ay waxu ay bu génnee sol ko.
ko, mere naa ko torop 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 torop, mere naa ko. Waaw, interview bi sax ko mënoon naa ñàkk, interview bi moom
Mooy baax nañ ko fi yemale xale bi jóg.
Doy na waar.
sax mënoon naa ñàkk, wax ji sax mënoon naa ñàkk.
Waaw, noonu nag la ma leen waxoon ngeen koy bañ la de, ne woon naa leen sëb la li ko bënn ngi ci biir.
Waaw, mënoon naa sax ñàkk.
Ñu naan waa ji lu mu bon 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 bon, famille ndaw si kenn da leen a rawut. Waa doom kenn du ko joxe sa doom ñu dóor ko mu nekk daal ko maa nga delloo ko. Ah, ñu rayati ko.
Nga génn naan bu génnee sol coquette. C'est quoi le problème? Tamit nañu bàyyi xale yi ñuy forcer si sëy. Sëy bu bon boo ci nekkee sax doo fa jur doom ju baax. Nañu waxante dëgg. Ñu naan dafa souffrir ci sëy bi. Mooy indi sëy nga jur doom mu nekk agresseur wala sàcc. Sëy day neex. Voilà. Sa dóor jëkkër bi du la dóoree nga koy saaga ko, nga mere ko, sa xol tàng, nga àndaat ak moom suba.
Dëgg la.
Ginnaaw suba mu répété waat ko, doom ju ci juddu ëllëg mu nekk lu bon. Parce que fi ngeen ko fondé dara baaxu ci. Voilà, bàyyi leen sëy yi ngeen di jël naan sëy ak dóor ñoo war a ànd. Seen doom yi ngeen di saraxe ngeen war a bàyyi. Suñ bu ñu am ñun ñëpp ñu sonn ci ba bëgg a dee.
Waaye magam ji moom ku baax la.
Voilà, nañu waxante dëgg.
Yii
Mami, boo seetaanoon mag ji Amadou ci ngay xam ne soo ko seetaanoon, soo ko déglu woon,
yow Fatima les délices, magam ji baax na de, ndax sa rakk nekk problème nga bay sa lépp ñëw. Kii magam ji ku responsable la.
li ma la wax, déggoo li ma la wax.
Kii magam ji bu ko rakkam ji déglu woon, ndeyam déglu ko, kon seen problème di yegg si fii.
Fi problème bi commencé mooy fi sa waaj wooye ne ko yaa ne su ma dóoratee sa doom nga ñëw noq ma, maa ngi nii dóor sa doom, kaay noq ma.
Waaw.
Waaj neen ci la jënd bii, nee na moom ca la takk moom ba dëgër ñëw. Moom nee na instant bi non non, démb boo ko dégloo da ngay faa Amadou, sa xol day sedd guy, mu leer na ne kii bu amu ci amoon toon ñaar wala ñett. C'est vrai que dafa am mère yoo xam dañoo xaw a féexal seen àdduna, te mère bi xëy na yëf yi traumatisé na. Man je me dis que fas façon parler bu ko traumatisé.
Ba pare yow sa doom bu la yónnee vidéo yi, gisoon ni ko doom ji nee na doom ji yónnee ko vidéo yi. Yow sa doom bu la yónnee vidéo yi, sa man daal lii doo sax xam looy sax, doo xam sax yow fii lu fooy taxaw, vraiment doo xam sax fooy taxaw.
Doy na waar, doy na waar.
Si man daal
Xam naa ne bu xewoon suñu famille heure bi ñu ngi naan sapeur.
man sama yaay Yàlla nga gudd fan jóg may sax yaay Yàlla nga gudd fan.
Bu xewoon suñu famille heure bi di nga dégg ñu naan sapeur ngi ne rey nañ kii, kii dee na, kee def nañ ko nangam, ndax duñ ko seetaan lu mel nii. Ay daxay baax pep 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 kuur yi kay day jóg moom, fetal yi jóg. Yàlla baax na.
Ay kuur yi ngay wax, kuur yi ngay wax, xale bu ji góor bi day bëgg a dox mu ta ko, kuur yi ngay wax.
Yonent bi loolu dafa ëpp de.
La ilaha illallah, am na famille yoo xam ne kenn du leen laal, kenn du leen tooñ de, kenn du dugg seen sar.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, torop sax.
Lii ñaaw na de. Xale bu jigéen bi maa ngi koy ñaanal bu baax. Lii de bu ma fekkoon Sénégal damay dem ba camp pénal seetu ko, barke Allah ji Fàllu Mbàkke. Maa ngi koy ñaanal bu baax te dinaa def vidéo ñaanal ko. Maa ngi lay ñaanal ci daraje rasulillah, yal na la Yàlla teggil nattu bi, yal na la Yàlla génne, Yàlla nga génne ci daraje rasulillah.
Mais da ko xool da ko amaan 4 millions, 4 millions, da ko amaan 4 millions aussi.
4 millions yooyu de daral na ma, bu ma ñëwee màgget, bu ma amee sama 1 million def, su keneen amee 500 000 def, ñu fay ko 4 millions mu génn, barke alxuraanu karim.
Nii la demee.
Lay ndeysaan dafa tàng de, dafa tàng,
Te lu ma ci mën dinaa ko def. Bu dee da ko amande 4 millions, nit ñi dinañ ko fay.
Da ko amaan 4 millions.
dafa tàng jër, mi ngi tàng jër.
Waaw.
Xam nga ne fa mu nekk nii métti na. Actuel ñu soxor xam nu ñuy bonee.
Boole koog ne lépp luñ ko joxoon ci mariage bi nekk naka delloo ba loolu la Amadou nee na duñ ko delloo un franc, ndax yëre bi sol ci mariage bi ñoom ñoo ko jënd. Moom daal li mu réclamé yëpp moom moo bari. Man daal damaa jaaxle ci xale bu góor. Man daal kii li ñu wax fii démb, yow mami, démb suñu xol yëpp
Waaye yéen ngeen yaakaar ne xale bu góor bi est-ce que moom moo yëg ca live fi? Yéen lii mën ngeen koo gëm?
doon yéeg ak jàmm. Moom xanaa xaw yéeg bi mu yéeg moom moo ko dugal. Yéeg boobu moo tax tey ñu xëy jàpp ko, parce que xam nga au moment bi muy yéeg xam nga ne moom ñu ngi koy localiser. Yow dama bàyyi te dafa déclaré woon ne moom newul Sénégal.
Toog ci internet yi di suivre live bi léegi boobu moo ko dugal.
Localiser la 100%, dañ koy localiser ndànk. Maatam lañ ko jàppee, xaw ma dëkk boobu le sonn. Man xam nga toog di kokkal nit ñi, di sàq mi, di yey say sigom, di màcc say daxaa, di añ bigi naan ko yow gëm nañu yow li nga wax ne dara safu la ci. Ñuy wax nga naan maa ngi deem lu neex, damay doxaan ci xaay te ku ma wax ak man ma tontu la. Man ci laa ko sumilé chapeau, sama xol bi di tàkk, ma mel ne ku lekk daqaar, sama xol bi
Waaye yow kon démb bi gi jooy na nag, kon démb bi gi xolam tàng na, bi gi ni ma ko xamee, bi gi kenn du laal jigéen.
non non démb bigi démb li mu ko yekk waa ji xoolal mujj xam nga mujjee ak moom naan ko nii yow bigi, j'ai comme l'impression que da ngaa far.
Mi ngi xaw naa rey boppam ndeysaan démb.
Bigi ne ko waxuma la far de, ñu romb nañ far.
Mami, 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 sama jëkkër nee na xam nañ sama jëkkër nee na waa léegi nañu bàyyi xale bi nag.
Ah naam,
Góor ñi sax dañ ko contre. Sama jëkkër nee na léegi mu ne ma jàpp nañ ko, ma ne ko waaw, mu ne waa
Dëgg la, ñëpp am leen naqari.
ñëpp a ko jël.
kon léegi dañu bàyyi xale bi.
Sénégal gépp ko waxtaan, émission boo taal tere ñu ngi koy waxtaane.
Góor ñi sax dañ ko mere, ay moroomu góoram sax dañ ko mere. Lii ñaaw na. Lii xam nga yow xam nga man ñaata heure laa toog fii, sama jëkkër mi ngi ñuy toog 2 heures de temps ñu ngi waxtaan.
Imagine journal
Kon xam na ni moom bu merewu man aw waruma def loolu. Boo gisee moom waxu ci dara la moo tax ma yëg ci waay laay di critiquer, parce que dafa xam ni ndaw si waa ji li mu def du dëgg du yoon. Jigéen kenn du ko dóor. Sànq maa ngi leen ne moom doomam sax du ko dóor. Léeg-léeg damay yenu sama ñaari loxo, xale yi dañ may sonal, ma yuuxu, ma ne way kër gi maa amul góor, xanaa amul góor, mu génn napp leen dem yoonam. Moo tax gis nga bon ci kii la nañu bàyyi di naan sëy dóore da cee bokk. Sëy dóore bokku ci, sëy dóore bokku ci. Sëy mbëggeel moo fa am, xuloo munta ñàkk, werante munta ñàkk, góor doxaani munta ñàkk. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Waa ji bon na.
Dóore moom c'est la limite, parce que dóore moom indi leneen.
élèves yi mu ëmbal
Kii xale bi dafa yem ci kaso, sant Yàlla, ah, mais tey munoon na leneen am, ñun ñëpp toog di jooy.
Yow Fasiama, xanaa déggoo dem élève am bi dugg ci live am, mu ne benn xaritam da koo ëmbaloon, bañ ëmb bi yàq ëmb xale bi jigéen ma ngay sëy ba tey mënul fexe ba am doom. Xale bi day wax bay jooy di lox ci live bi. Nee na di leen traumatiser, di def yoo xam ne mu leen la gars, c'est un psychopathe. Man, c'est un pervers narcissique, man loolu laa jàpp. Kenn ëmbal na ñaari élève bañ, sans compter que man daal, man de xam naa bu ñu defee recouvrement ba dajale ay dégâts waay ba nit ñi ñëw def témoignage. Ki Yàlla
Waa léegi ñooñu ñëpp duñu dem police. Waa xanaa yow ñooñu mënuñoo dem police.
Ah, démb de témoignage xëy nañ dem. Man de
Kii buñ koy jàpp, kii buñ koy jàpp, est-ce que duñu jàppaale ñi nga xam ne ñooy def ay faux parents di leen, est-ce que duñu jàppaale ñooñu?
Ah kay, complice la ñuy doon, bien sûr.
Ñooñu sax dañu war a suivre, poursuivre.
Parce que ma xanaa xamoo ne maye gel sax, maye gel, comme par exemple nga may nit gel, ñu am problème ñoom ñaar ba mu egg juste yow ma leen maye sax dañ lay convoqué, xamoo loolu.
Ah, les
Waxuma la ak yow nga ne présenté wu doon parent ne yaay takk si lu ñoom lu en fait complice la ñuy doon ci situation boobu.
Waaw.
Affaire bi du yom fii de, ñi ci nar a laale.